Madame la ministre Marie Rose, di nuyu collègue député yépp. Monsieur le ministre, pour ma bañ a fàtte sax, dafa am scène bu nekk Sénégal boo xam ne dafa liggéey pour démocratie Sénégal. Changement bii fi am, daf ci liggéey lu am solo, muy Xalaat TV. Dafa nekk seen YouTube te Sénégalais yi dañ koy seetaan bu baax. Boo xoolee la majorité Sénégal, foofu la ñuy jëlee information. Ma di la ñaan nga jox leen signal pour ñu nekk télévision. Waaw, Xalaat TV mérito na lool, tàccu la. Bu loolu jàllee nag, ma monsieur le ministre, dama bëggoon nga wax ma fii nag, nga tontu ma liggéeyu Sénégal lan la, parce que man sama confusion, man dama gëm ne ay nit ñuy seetaan télé la ñu leen fay xaalis. Parce que man CNRA daan nañ def année bu nekk ñu def rapport annuel, gisatuma ko. Rapport trimestre gisuma ko. Élection bu masaan jàll dañuy def rapport ci élection yi, defuñu ko. Pas yooyu toog foofu di seetaan télé nga di leen fay xaalis, bàyyi ko. Taga tas CNRA, nga jël li ñu doon liggéeyee nga yóbbu ko cybercriminalité. Loolu mën nañ ko def. Su ko defee li ñu doon lekk ñoom nga jël ko jox ko université yi, étudiants yi jël ko. Loolu moo ëpp solo. Bu loolu jàllee nag, monsieur le ministre, saaga yi ñuy saaga Ousmane Sonko ci télé bi metti na, te loi yi koy tere am na fi. Man damaa dem ba yàgg ma jàpp ne xanaa dalaa neex. Wax dëgg Yàlla, jom Sonko neewoon na Jomaay bu la neexee mu arrêté, waaye Aliou, saaga yi bu la naqaree mu arrêté, parce que mënoo nekk ministre de la communication, ah, lépp lu ñuy wax PM yaa ngi koy jot rapport yi lépp, mais dara fajoo ko ci. Kon dama jàpp ne en réalité sax day mel ne da ngay nekk complice beneen yoon. Su fekkente ne nag ñun yëg-yëg bi ñu am ci Sonko yëg nga ko, na nga faj loolu, parce que ay loi lañ wote fii te loi yooyu dañ ko war a appliquer. Bu loolu jàllee, Anta Aminata Sarr ak Abibou Dia, maa ngi leen di nuyu bu baax. Waaye fan yii am na ku ñëw ne daa yor ay dossiers yuy daaneel nguur. CNRA war cee def li mu war a def, defu ko. Ki jiite TDS muy soxna Aminata Dia, Aminata Sarr laay wax, jël ay responsabilités am, dagg signal yi. CNRA ci boppam moo bind communiqué di wax ne nañ delloowaat ñooñu signal yi pour ñu mën a wax lu daaneel réew mi. Loolu fan la tegu ak yow lu ci sa position? Loolu war nañ koo xam, parce que tamit nag réew mi ni muy doxee dafa yomb. Kilifa gu toll ne Ousmane Sonko, am na nit ñoo xam dañ leen a recruter par weer di leen fay pour ñuy saaga Sonko, te yaa ko war a faj te fajoo ko. Tant que fajoo ko nag, fu ma dajeeg yow dinaa la ko wax. Waaw, il faut nga appliquer loi yi. Ousmane Sonko, cër bi mu am ci réew mi ñu jox ko ko. Dëgg la, président de la République kilifa la, mais nag ñun citoyen simple yi sax, li ñuy wax Ousmane Sonko, ku ñu ko waxoon dem kaso, parce que am na loi yu aar suñu jëmm, aar suñu dignité. Man ku ma diffamé ma porté la plainte, ku ma saaga ma porté la plainte. Sonko ñi ngi koy diffamé, di ko saaga, di wax ñëw leen saaga ko, amatul mbalaan, ah, dara du leen ci fekk. Loolu nag, monsieur Aliou Sall, bëgg nañ mu dakk. Voilà, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.